الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yu ITV ici ailleurs, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen dalal jàmm fi nga xam ne moo di Kokki. Kokki nag dëkk la boo xam ne mu ngi nekk ci région de Louga, digganteem ak Ndakaaru toll ci 230 kilomètres. Kokki ku ko wax sa xel dem ci alxuraan, jàng ak jàngale ak taalub jàng bi nga xamante ni bii ki ñuy wax Cheikh Ahmed Sakhir Lo taalal na ko fi ci atum 1939. Jàng moo xamante ni bi nag mu ngi ko amoon ginnaaw bi nga xamante ni bi am na ci ndigalal sëriñam ki nga xam ne moo di turandoom Cheikh Ahmed Sakhir Mbaye mi nga xam ne ñëpp xam nañu ko, muy waaju sëñ Sam Mbaye. Kokki dañ fa yegg si tey jii di ànd ak yéen si benn reportage bu am solo boo xam ne dina tax ngeen gën a xam dëgg-dëgg lan mooy li ñuy def fii si daara ji, waaye tamit li nga xam ne la dong yi dundee.
كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Kokki taarixam mi ngi aju 1939 la sëñ Massaxir jógee Louga ñëw sanc Kokki ci ndigal maam Cheikh Mbaye. Moo ko waxoon bisub gàmm la ko yebal, na ko yow la tey la bisub gàmm, waaye nag ñëwal nga dem ci sa liggéey, demal Kokki, ku ñëw nga jàngal ko ngir Yàlla.
Bi muy sosu nag moom mi ngi nettali ne benn ndonga rek la àndaloon jamono jooju bi muy sos daara ji. Daara ji di dox di dox di dox di dox, jaar nag ci ay jaar-jaar yu bëree bëri, waaye ba ni nga xamante ne bii ci lan toll tey, daara ji toll tey ci 3000 ndonga ak 742.
Metti woon na lool, nun rekk nu nekkoon kër gi dang lool, njàng mi mette lool, ngay jàng guddi, jàng njël, loo defi lu néew néew boo ñëwee nekkati ci njàng ma. Booleeg nag yooyu jamono cin du tàkk sa kër ga, cin du tàkk sa kër ga, ndox mi ni naan sax dañ koy ñaan, dañ koy yelwaan. Booleeg it musunoo xëy ca demunu defi dara. Bu dee jamonoy bay muy mbay, bu dee budul jamonoy mbay nga fori njëmb wala nga taxani wala nga fori sump. Fori sump boobu sax tudd naa ko ndax munuma ko bañ a san a tudd. Am na jamono yooyu sump la ñuy añee, dañuy wut pot wala ab bool tibb ko ba mu kii di ko sottil na ko, ñu séddale ko. Bu ñu koy séddale day mel ne kuy wure def ko ay pax nii, wala léeg-léeg it nu añee gerte gu kenn toggul, kenn lakku ko, guddi moom dañ koy yelwaan, loo am muy sa wërsëg. Yelwaan ma kat ci la sëriñ bi bokk, moom lay nekk gannaaw Yàlla, moom it moom lay nekk. Bu amee gan moom lay nekk,